Bilaay mboolem ñi jëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Sëriñ bi la ak mboolem ñi jëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal ak Seex ak Ibra Faati ak Sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te juum. Ku def Ibra Saar ak Aadama kii ma Baabu Géy, moroom it da dib dof rekk buy say dañoo ko tiim. Ku def Abdurahmaan it moroom ak ma Samba Joo ba kii sirelu yaaram bi moo mata def ci buum. Ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Mustafaa, lu dul jàmm ku yiw al ku tuubal te far ni xiim.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey nu ngi jëblu ci liggéey bu rëy, bëgg waxtaanee ci mag ci yoon wi. Ñu ngi ko ànd ak télévision Touba Monde bi ak rajo Xassida online ci sunu mbokkum taalibe sëñ Modou Ndiaye ci wàllu xarala gi. Tey ñu ngi toog ak ay kilifa yu mag. Bëgg a laaj sëñ Moustapha moom sëñ Mor moom Cheikh Soda moom sëñ Maba mu Cheikh Mababou Gueye. Ah, ma bëgg laa laaj sëñ bi, kan mooy Cheikh Adama ak lu mu bokk ak Cheikh Mababou ak fu mu jàngee alxuraan ak fu mu dëkkoon?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, beesal sunu jaayante ci moom. Mu mel ni laaj nga laaj boo xamante ni bii bu am solo la. Soo ma doon laaj kan mooy Cheikh Adama, dama naan la mooy ab jullit xaqan, dib murit saadix, te man koo tënke ci wax joo xam ni Sëriñ Tuubaa ko ko wax, moo tax ma mën caa sukkandiku wax la ni mooy ab jullit xaqan, dib murit saadix. Mu doon koo xamante ni bii ku suñ borom teel a yee la ci wàllu diine, suñ borom teel koo yee itam ci wàllu gëm-gëm ak tawxiid ak pas-pas boo xamante ni bii bu matale la, te itam suñ borom teel koo yee ci yeewu ba di xàmmee dogali Yàlla yi, ba fu mu gis lu baax di ko xeeñtu. Mu mel ni yaa ngi may laaj fan la ganee àdduna. Mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbaabu, ma nga ca wetu Kébémer, gën a jege fu ñuy wax Sagata. Foofee la ay wayjuram dëkkoon, doonoon ay wayjur yoo xam ne wayjur yi diine lañ, yoo xam ne diine lañ daan jàng ak di ko jàngale. Mu mel ni Cheikh Adama mi ngi jànge alxuraan ci Mbaabu góog yi ci kër baayam, ndax kër baayam ay daaray alxuraan lañu yoon doon jàngale. Maam seen cosaan lépp mooy ay doomi soxna yoo xam ne dañ daan jàngale diine, tey jàng diine di ko jàngale. Mu mel ni loolu moo doonoon seenub jubluwaay. Ci kaw loolu yi la nekk ca ba ni mu wattoo alxuraan foofu ci Mbaabu. Jóge fa nag, sëñ Mor Anta Sali doonoon xaalim joo xamante ni bii daa matale woon fànnay xam-xam yépp. Mu demoon fa moom di fa mottali am njàngum xam-xamam, bala fa la xamanteeg suñu yaakaari tey ak ëllëg yi muy Seexuna al Xadim radiyallahu taala anhu, ba seenu jaxasoo foofee la tàmbalee ca njëkk muy woote yoonu murit. Kon Seex Adama mag la moo xam ni ca mag ñu njëkk ña la bokkoon, bokkoon itam ca ña teel a xam Sëñ Tuubaa wala teel a xam li Yàlla dogal ci Sëñ Tuubaa ni sëñ bi kenn mënu koo xam. Bokkoon na ca ñu suñ borom yee wan ko ay mbir ci moom ba mu teeloon a jaayanteeg moom, teeloon a jébbalu ci moom. Mu mel ni yaa ngi laaj lan la bokk ak Cheikh Babou. Man nag damay wax ni Cheikh Adama ak Cheikh Babou du ñu ñaar, kenn lañ, ndax ku ci ne day féete woon sa morom foo xam ne sa morom mënu ko woon a ñàkk. Cheikh Adama mooy ki nga xam ne moo njëkk a gis Sëriñ Touba ci njébbal, nangul ko ko, waaye jëli Cheikh Mababou andi ko mu jébbalu ci Sëriñ Touba. Njaal beenuk Cheikh Adama ak Cheikh Babou lépp ci kaw daraje Cheikh Adama la doon doxe, waaye bi mu fi jógee itam ginnaawam ak ginnaawam Cheikh Adama ak nekku Cheikh Babou lépp da koo boole woon taxawee ko, muy taxaw jataayu boppam ak jataayu Cheikh Adama. Mu mel ni ñoom ñaar sax booy laaj Cheikh Mababou ak Cheikh Adama, ñu bari dañ lay wax ñoo bokk ndey ak baay, ngir jaxasoo gu leen suñ borom jaxase woon, boole loon woon bëgg-bëgg ak wóolonte ak pas-pas. Waaye mel na ni ñoom ñaar seen ñaari ndey, seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay, ndax Cheikh Adama ku ñuy wax Sëriñ Malick mooy way juram, Cheikh Mababou ku ñuy wax Cheikh Adama ku ñuy wax Sëñ Maguette mooy way juram, sëñ Cheikh Mababou ku ñuy wax Sëñ Malick mooy way juram. Seen ñaari way jur yooyu ñoo bokk ndey ak baay, noonu lañ bokke ci bokk. Bokkoon itam nekk ci seen kër baay googu ni ma la ko waxee, yoroon fa daaray alxuraan di jàngale xal alxuraan ak xam-xam. Ba bi fi Cheikh Adama jógee di dem Mbàkke Kajoor ci sëriñ bi, Booba sëriñ bi université la boo xam ne néewaana nga gis kenn koo xamante ni bii boole na fànni xam-xam yëpp. Sëñ Mor Anta Sali loolu la ko suñ borom defaloon, moo taxoon mag ñu bari daje woon fa doon jàngi ca xam-xam bu tedd boobee. Cheikh Adama nag ba muy dem ci foofee di fa jàngi xam-xam, mel na ni Cheikh Babou la batale woon daara ja. Waaye batale gi ko ni mu ko daan batalee ci saayir it ni la ko daan batalee ci baatin. Léppam moom la ko daan bàyyee buy dem ba ni mu dëddoo adduna itam wàcc fi njaboot, njaboot gi moom la ko dénk. Bokk na ci li ma lay wax ni la, bokk na ci seenu jaxasoo ba xamuñu ni ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Babou suñ borom daa dogal mu yeex a am njaboot gu góor. Cheikh Adama moo njëkk am njaboot gu góor, te itam aw fanam daa guddut woon lool, ndax moom ci 3 ati sëñ bi ci géej gi wala 2 ati sëñ bi ci géej gi ci la wàccub liggéey. Mu mel ni Cheikh Mababou des feek njaboot gi, waaye sëñ Maguette moom mu nga xam ne daa bokk ak Cheikh Mababou ngir li ko Cheikh Adama jur, waaye itam dafa bokk ak moom ci wàllu ndey. Buñ doon wax dañuy wax ni Cheikh Mababou nijaayi sëñ Maguette Jama la doon baayam. Moo tax bi fi sëriñ bi jógee rek te sëñ Maguette door a toon teel doon ku teel a sotti, bëggoon bari woon na ci mag ñi ñoo xam ne dañoo bëggoon a dëkkoo Cheikh Adama sëñ Maguette Jama, ba ñu bari jël nañ ko yóbbu seen kër. Waaye am na bis boo xam ne bi ko Cheikh Mababou di jëli, dafa ñëw ni sëñ Touba: Maguette mii de ñi koy jël kenn doyuma ci, yow mii leen defar laa bëgg nga defaral ma sama doom ji. Bokk na ci pas-pas buñ amoon ñoom ñaar ak wëllërante ak sàmmante ak njaboot. Keroog bi Yàlla dogalee Cheikh Mababou ay atam bari ci saayir ba mu xam ni wuy ji boroomam a ngi waaj a jot, dafa ñëw ni sëñ Tuubaa: man de barke bii nga ma jox ba ñëpp teg ci bët, moom laay bañ nga tasaare ko, damaa bëgg nga joxal ma ko Maguette Jama ak Malick Asta, ñooy ay doomi magam. Seexa si sëñ bu mag bi daal di muuñ, laaj ko ni: ah Mababou, lu xew? Mu ne ko: man de damaa amul njaboot gu góor te sama barke bi ma bañ nga tasaare ko, bëgg mu des ci sama ñaari doom yi. Mu ne ko: Mababou, man de su fekkoon ne damaa yëkkati ak salguuf ba mu tiim suuf ab xasab, dootu ko laalati mukk. Daal di ni ko dellul ci kër ga. Bind na saafara sax jox ko. Ci at moomee ci la ab taawam gane àdduna, muy sëñ Asan ak sëñ Modou Marème ak sëñ Soxna, ñoo bokk menn at muñ gane àdduna. Ñu deg ca diir bu néew sëñ Moustapha Guèye Yerwaay ak sëñ Modou Khary gane àdduna, Cheikh Mababou door a wàccub liggéey. Nga xam ne loola moo tax bi mu fiy jógee moom Cheikh Mababou, doomam yooyu matuñoo matu doonuñu ay mag ci saayir, ndax booba seenum njàng àggagut. Waaye sëñ Maguette mi nga xam ne mooy seen mag ak sëñ Malick ma nga xam ne su fekkoon ne ab bor la boo xam ne Cheikh Adama da koo lebaloon Cheikh Mababou, mu doon ko doon jéem a fay ci njaboot gi, moom tam ba mu Yàlla dogalee mu wàccub liggéey, ñooñu mu fi bàyyi magam yooyu ma la wax, taxawu nañ leen taxawaay boo xamante ni bii kenn nattabliwu ko, ndax ku jiitoo sëñ bu mag bi 9 at yoo xamante ni bii ci saayir sa njaboot des fi, la nga bàyyi woon kenn jéemu ca dara, da ngaa am ñu la ko sàmmal ba mu toll foofa. Mel na ni ñoom bu fekkoon ne yooye jamono bëggoon nañ taalibe yooyee des ci ñoom, mënoon nañoo fexe ñu des ci ñoom, waaye teewul dañ leen koo sàmmal ba bañ toll ni nit ñee toll, ñu door a jël seen kër baay taxawu ko nam war a taxaw ba nëga ni muy dox. Loolu bokk na ci jaxasoo boo xamante ni bii jaxasoo bu wér a wér boo xamante ni bii ngir Yàlla rek ko laloon, ndax ñoom ñaar dama lay wax ni seenub ànd kenn ku ci ne loo gisoon ci sa bopp sa morom nga ko gënoon a yéene. Ndax Cheikh Adama bi mu gisee Sëñ Tuubaa ba jaayanteeg moom, daa ñëw fekk Cheikh Mababou ci daara ji fi muy jànge, ne ko: gis naa toolub Yàlla boo xamante ni bii day boo ci jiwoon dana meññi, dana sakkan te dana bari njariñ. Bi mu ñëwee ne ko njëlbeen gi sax daf ko ni: Mababou day lii nga gis lii nga nekk gis naa lu ko gën. Cheikh Mababou ni ko: loolu koy mënta am, ndax jàng alxuraan ak jàngale ko kenn mënta am lu ko gën, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waxoon ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama xayra. Bu fekkee ne nag jàng alxuraan ak di ko jàngale, nee na ki gën ci yéen mooy ki koy def, kon loolu lu ko gën amut. Nga xam ne Cheikh Adama nekk di leqanteeg moom, di tànqanteeg moom ba indi ko ci Sëriñ Touba. Bi mu ñëwee itam Sëriñ Touba am sas woo xamante ni bii moom la leen sas ci ñu jaayante ko def ko. Booba Cheikh Mababou Yàlla dogal mu am wàllu sayir, Cheikh Adama jox ko ndigalul mu bay sas yooyee. Sëñ Ablaye Jaxate ci laa déggee mu ni keroog la leen Sëñ Tuubaa ne faj naa seen aajo, te booba tàmbaleegu te seexal. Mu mel ni ñoom benn lañ woon rek ñoo xamante ne bii dañoo mel ni ay seex daal, koo ci tudd tudd nga ka ca des, seen lépp benn lañ ko defoon, bokk lañ woon yoo xam ne daal Yàlla da leen a boole ci bokk, Sëñ Tuubaa boole leen ci baatin, ñu seen ngor boole leen ñu sàmm ko, ku ci ne la ci gën a rafet moom nga daan doxal ba niñ fi jógee. Biñ fi jógee seen taaw yu baax yi ñu fa bàyyi noonu lañ dem. Boo demee ci kër Cheikh Mababou, kër goo dem ci kër Cheikh Mababou da nga fa fekkum Cheikh Maguette, kër Cheikh Adama itam noonu. Mu mel ni wëllëre la woon koo xam ne Yàllaa leen ko boole, ndax moo leen boole bokk ci xësal. Sëñ Tuubaa ñëw feddali ko.
Ñoom itam seen ngor gu mat ga tax ñu sàmm ko, rafetal ko ba niñ fi jógee, njaboot gi ñu fi bàyyi ak taaw yi ñu fi bàyyi, ñoom itam sàmm ko ba nëga ni loola di rafet ba nëga ni. Yàlla nu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa dimbali ak seen barke yu tedd yooyee ba lañ ñu sàmmaloon ba mu agsi ci ñun, ñu sàmm ko ba mu nekk ci suñuy sët te mu bañ a yàqu ci kenn bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, barke Seex Adama ak Seex Baba mi nga xam mooy suñ buntu ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, leeral nga lu am solo, leeral nga ndekete Cheikh Mababou ak Cheikh Adama seeni wayjur ñoo bokkoon ndey ak baay. Leeral nga ni wax dëgg Yàlla bennoo gi nu bennoo woon ak yéenante gi ñu yéenante jàmm gi seen biir ak àndandoo gi nu ànd ca mu rafet ci lépp tege ci diine. Wax dëgg Yàlla xale yi war nañ koo diglu, war naa doon ab soñ ci ñoom xam ni Cheikh Adama mag la. Kon damay wàññi ko rek jublu Sëriñ Sidi Gueye. Ma bëgg la laaj sëñ bi, Cheikh Adama ci naka la jébbaloo ci sëñ bi ak bi muy jébbaloo ci sëñ bi, lu njëkk muy ñëw ci sëñ bi fu mu nekkoon ak mu ñëw ci sëñ bi lu mu wax ak sëñ bi ak lu ko sëñ bi tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñi sant Yàlla bu baax a baax a baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nga laaj ma laaj bu am solo bu ma sawar a tontu lool, ndax mag ñi rek am solo, ci seen barke rek la ñuy taasu. Mu mel ni da ngaa laaj Seex Adama lan moo waral ñëw gi Sëñ Tuubaa ak fan la nekkoon. Mbaabu la nekkoon, comme ni ko Sëñ Moustapha mii nettalee. Bi mu nekk mbaabu itam seen kër baay lañ nekkoon, daara alxuraan ju mag moo fa nekkoon. Ni ko Sëñ Moustapha waxee, mu mel ni Mbàkke Kajoor université la woon. Moo tax lu njëkk loolu itam sëñ Mamoor Anta Sali wax nañ ni sëñ bi daan na jógee Mbàkke Kajoor di dem Ndar di uti ay téere xam-xam. Wax nañ ni bu masaa jaar mbaabu daan na génn ca biti ca garab ga yónnee woolu Cheikh Adama. Cheikh Adama ñëw, mu ànd ak moom, mu gunge ko, ñu ànd dem Ndar ci téere yi nga xam ne moom la, ndax kenn ku ne xam na ni Sénégal bu njëkk Ndar mooy dëkk bi nga xam ne moo nekkoon capital bi. Te it na Ndar dafa jegoon Mauritanie, téere yu bari fa lañ ko daa wutee. Xalaaqa boobu doxoon ci diggante Cheikh Adama ak Sëñ Tuubaa, ci la Cheikh Adama dégg ni Mbàkke Kajoor kat mën na faa àggale ëlluwam. Loolu moo ko indi woon ci daara Sëñ Maamor Anta Sali. Bi mu ko fi indee mu nekk fa di àggale ëlluwam ci wàllu loxa ak fiq ak tawhid, mboolem fànn xam-xam yi rek mun toogoon fa di ko doon àggale ci ëlluwaam. Bu ko baax ku tedd gi nag woote ci wooteem bu siiw boobee, daane képp koo xam ne jàngale fi indi man ngaa seet jeneen daara, koo xam ne nga bëgg àgg sa borom nag booy boo toog. Loolu waraloon Cheikh Adama toog, loolu moo ko bàyyoon Mbàkke Kajoor. Bi sëriñ bi defee noonu nag woote wooteem bu siiw ba nag ci la am ndimbalul Yàlla lu toll ni njëkki jébbalu ci Sëñ Tuubaa. La waral Sëñ Tuubaa bind ko nag, Cheikh Adama jébbaluwul Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa daal koy bind. Ay jamono booba Jolof dafa am benn buur bu fa nekkoon bu tuddoon Samba Lawbe. Sëriñ Basiiru mi ngi koy leeral ci Minanul Baaqil Xadiim. Samba Lawbe moomee nag bi ko tubaab bi notee ba nangu ay ngàndaayam, mu ñëw ci ku ñuy wax Sëñ As Kamara, ku siiw la ca Ndar, wàllu bu mag bu fa siiw. Tombeeg Seex Adama Sëñ Tuubaa yi yónni ko muy yalwaan, ndax booba samp na ndaare ji ba pare. Booba ne ko Sëñ Mustafaa, Sëñ Mustafaa mu Sëñ Abdurahmaan Lo nettalee, nee na àjjuma ji woote yoonu murit, Seex Adama dafa jébbulu, sëñ Seex Ibrahima Sa Njaay jébbulu, sëñ Masamba Jóob Saam jébbulu ca gaaw ba, wax ak sëñ Daaru Asan ba sëñ Daaru Asan ñëw jébbulu, sëñ Daam Abdurahmaan Lo jébbulu. Muy juróom ñii ñooy fondateur yoonu murit ci diggante àjjuma ak gaaw. Bi loolu amee nag mu dem Ndar di wax li ñuy wax maajal. Booba mag la ci, mu ngi ci digg dooleem, ndax booba 41 la am, maanaam 41 at la am. Di yelwaan bu dugg kër As Kamara. Sëñ As Kamara moomee daal di wax Samba Lawbe ne ko gis naa ndongo loo xam ne de Sëñ Tuubaa ko yónni day yalwaan, waaye leer na ma de bu fi ñëwee de boo li ngay bëgg nii su la ci ñaanalee loolu mën naa sotti. Li may wax ku dem ci Minanul Baaqil Xadiim danga ko fekk, sëñ Basiru Mbàkke ko bind, sëñ Basiru Mbàkke Sëñ Tuubaa ko yar. Nee na bi Seex Adama yalwaanee ba dikk ci kër As Kamara war faa jóge ñibbisi, Mu day fa ak Samba Laobé, mu ne ko ndongo lii de damaa bëggoon nga ñaanal. Mu ne ko loo bëggoon ma ñaanal ci? Mu ne ko tubaab bi dañ ma damaa not nangu samay ngàndaay te ma bëgg saa jotaat. Mu ne ko demal tibb ci suuf sa nga indi. Mu tibb ci suufa Jolof indil Seex Aadama. Seex Aadama moom sëñ Basiru Mbàkke moo nettali ni Seex Aadama ne keroog bi muy ñaan ci suuf daa teewlu ci batinum Seex Al Xadim, nga xam ne nee na bi mu tàllalee loo xam ñaan rek sikkut ni suñu borom nangu na ñaan nga moom. Waaw, moom nee na moom bi mu tàllalee loo xam ñaan ci barke Seex Al Xadim, nee na sikkut ni bu àggee ñu jox ko ngànnaay. Bi mu ko ñaanalee lool nag ba jox ko suuf si mu dem, tubaab bi daal koy woowaat Samba Laobé bu ñu mu dal koy jox ngànnaay. Ci la Samba Laobé bégge nag ba jël ab jigéenam ak la ñuy wax jaam ci jamono jooja ak 100 dërëmi ngurdu du ko indil Seex Aadama ngir di ko jox ndàmpaay ngir ko weexal. Ba doon suñu jamono ji dañ naan weexal. Mi ngi mel ni ku ñaanaloon président ba mu falu rek, mu yëg ni yaa ko ñaanal ba mu falu, mu jël dara di la ko neexale. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk sëñ bi ci biir, mu daal di laaj ci ne ana ku ñuy wax Adama Guèye, ñu ne ko Adama Guèye ma nga nee toog. Mu ñëw si Seex Adama ne ko lag ma ñaan loolu nangu na, waaye nag dama lay sant 100 dërëmi ngurdu yi dama la ko bëgg a jox, kii sama jaam la, kii sama jarbaat la. Ndax kenn ku ne xam ne ne mag ñi bu njëkk dañoo fonkoon li ñuy wax jarbaat, ndax jarbaat sax moo daa dond. Ci la yëkkati jarbaatam bu jigéen boobee jox ko ak jaamam bu jigéen jox ko ak 100 dërëmi ngurdu yi. Seex Adama ne ko du ma ko laal te uma ci ndigalul ku baax, toogal déglu ma ba ku baax ki génn. Bi Sëñ Tuubaa génnee ba Seex Aadama nettali ko loolu, ni ko kat kii kat buur la boo xam ne dafa nekkoon ci Jolof, tubaab bi nangu woon ngànnaayam, ma ñaan Yàlla ci sa barke ba delluwaat ko ay ngànnaay, big la def, moo tax mu indil ma 100 dërëm ngurdu yi ak soxna yee ni ma denc ko leen kër. Ci la Sëñ Tuubaa bind nag bayit yooyu. Ci la bindaane awalu man aamana bihi wa taabahu minal muridina ala jamii, daani muriduhu Cheikhul Adama Guèye. Da sax la def, dafa bind ni muriduhu Cheikhul Adama Guèye awalu man aamana bihi wa taabahu minal muridina ala jamii ridwaanu. Maanaam daan ni mbooleem koo xam ne am murid nga te na ma jaayante rek, Cheikh Adama Guèye moo leen njëkk jaayante. Waaye nag la waral mbind ma nag moom laa leen nettali. Lii mooy Samba Laobé moom moomee ànd 100 dërëm ngurdu ak ñaari soxna yi bëgg ko jox, moo tax Sëñ Tuubaa doon bind loolu. Daan ni hamdan liman qad awjaba suala xam ne li si ne kaari dalala. Maa ngi sant Yàlla bu baax, Sëñ Tuubaa moo wax, moo bind, maa ngi sant Yàlla bu baax ndax ki nga xam ne mel ne ay yére la ba jaaxle dara ci diggante moom boromam dama ko laaj, maa ngi sant. Te kenn ku ne xam ne Alxuraan moo wax ni fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Yéen ñi nga xamul laaj leen ñi nga xam ne ñoo xam. Loo tax Sëñ Tuubaa sant Yàlla te mu du def leen te santul Yàlla. Daani musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbi sawil huda, ndax kenn ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa lu masaa def rek di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag li mat a jàng ci bayit yi mooy da ko doon digal, bi ñu doon ay bayit di ko jox ngir naan ko àgg nga sa borom, da ko doon wax ni képp koo xam ne jaayante nga ak man te na mas àgg sa borom ci yoon wi ngay jaar. Moo tax mu bi muy wax ma xaatabante ak moom, li arab naan xaatabante mooy ki ngay waxal nga jàkkaarloo ak moom. Mu mel ni bu doon jamono da ngay mel ni ngay joxoñ nit ki di wax ak moom. Naan ko xaasa wa yaa aadamu yaa muridu in kunta noori rabbina turidu. Yow aadama mii nga xam ne dangaa nam ma àgg sa borom tey sàkkuleer sa borom de nii ngay def. Ci la ko wax bay dina faddum ala li ibadati rahmani wala takun min habidi niswaani. Saxaal si sa jaamu sa borom waaye bul jaamu mukk ñaari jigéen. Ñaari jëm ñaari jigéen yi mu ko doon wax nag damir jëm mooy ñaari jigéen ñi Samba Laobé ba indi, kenn ki def jarbaatam, kenn ki def jaam, mu ne ko dama la koy jox soxna. Loolu indi fadum ala li ibadati rahmani wala takun min abdi niswaani. Aal jooju Sëñ Tuubaa aaloon ci la doon bind bayit yooyu di ko jëmale Cheikh Adama, waaye bindul bayit yi ngir di ko kañ wala leneen, da ko doon bind ngir murit bu nekk ci war a jànge. Ci it ñu fàttaliku ni itam ginnaaw Sëñ Tuubaa daa wax ni muridu Seexul Aadama gi awlu mën a aman, awlu mën a aman bi wataabi muridina ala jamii, maanaam ki njëkk a jaayante waxu ko ci ne rek yaay njëkk a jaayante. Sëñ Tuubaa suñu borom da koo xamal lu njëkk ak lu mujj. Xam na ni ginnaaw Cheikh Adama mbooloo dina toppaat ci moom jaayante ni Cheikh Adama jaayante. Bu bind leetar boo xam ne murid yëpp ci war a jariñu, daa jaar ci sëñ Cheikh Adama ndax moo njëkk jébbalu. Loolu dañ ci war a jàngate, maanaam murid bu nekk leetar bi mu ngi ci kaw loos, nga nangu ko ak nga bañ ko. Ndax ay digle la ak i tere. Leetar ba lépp ay digle la ak i tere. Kon ci murid bu nekk dafa gàcc soo loos. Du Cheikh Adama rek, du waa kër Cheikh Adama. Xanaa kay ñun dañ cee war a gën a jànge. Ginnaaw ci suñu maam la jaare, ñun moom dañ cee war a gën a farlu, waaye murid bu nekk la. Bu doon daa nekk ci biir murid yi, daa jébbalu ci ni ko ay nawlem defee ci biir jébbalu gi sax, man nga ni waa kër Cheikh Adama rek la soxal. Waaye nañ dégg wax, ndax dégg wax am solo. Muy ko gëg mu wax ni awalu man aamana bihi wa taaba min ala jamii.
Ridwaanu daa Seexul Adama Gueye loolu bi mu ne bi Sëñ Tuubaa waxee loolu rek da ciy jamax murid yëpp, ndax bi mu ne Seex Adama njëkk jébul te ci yoon wi laa ko teg, kon keneen ko topp ci moom ci yoon wi ngay tege. Loolu lu ñu war a jàng, lu ñu war a jàng la. Daa ni nag faduma alal ixlaasi wal mujahada bi nafsi dahrin fatanaalu faida, saxaal ci jaamu ci sa borom, faduma alal ixlaasi, sellal, sellal ci jaamu, faduma alal ixlaasi wal mujahada, lu jafe nag ci jamono ji. Jaamu Yàlla sellal ko, jihaad kenn rëyutul kenn moom, ndax diine taxaw na pare. Fan la ni jihaade? Nafsu. Moo tax mu ne ko faduma alal ixlaasi wal mujahada bi nafsi dahrin fatanaalu faida, bi nafsi la ko wax de. Jihaad moom ak jeesi moom jeex na, waaye nag jihaad rek sa bakkan bi nafsi dahrin, mu ne ko diirub jamono nag fatanaalu faida mooy tax nga am li ngay sàkku ci sa borom. Nga xam ne ni bayit yooyu Sëñ Tuubaa bind Seex Aadama muy juróom-ñeenti bayit, maanaam buñ ko doon taawil mën nañ cee fanaan ba suba. Ndax waxee Sëñ Tuubaa moom day tënk, waaye loo ci tënk rek mën nga koo fanaan di ba suba. Bu nekk fa duma alal ixlaasi wal mujahada bi nafsi dahrin fatanaalu faida, mi ngi naan ko ci biir bayit ya wa kullu maa yoxlu bayna rabbika, loolu sax moo jeex, mooy li ji moo sës wa bayna fatrox te foo xayraka. Képp ku mën nit mën a wéeru itam, wéeru Yàlla rek a gën a wor, ndax koo wéeru ku mën a doon ci Yàlla la wéeru.
Li ma ciy toftal mooy kilifa gu toll ni Cheikh Adama te sëriñ bi bu mu bu dem am njàngale dafa yeewi taalibe yi ni ku fi mu njàng indi woon dem wuti foo jàngale. Ku ko xam ne li ma bëgg nga bëgg mu yàgg ci Yàlla, da ngay jaayanteeg man ñu ànd wuti Yàlla. Cheikh Adama mag la woon ci ni ñu ko waxee te jamono booba ñi jot a jaayante sëñ bi dugal leen ci wàllu tërbiya rëccaguñ ci ay at, te Cheikh Adama rëcc ci ak tërbiya man ndax at yi booba mag la. Léegi kon moom wet gi mu doon liggéey sëñ bi, li wet gi mu doon liggéey la sëñ bi ci wàllu bi mu ji jaayante ba noppi dafa delluwaat mbaabu wala dafa toog ci kër gi ba nu ko mën a jànge?
Waaw, laaj nga lu am solo. Xam nga jaayante Seydina Ababacar Sadiq moom moo jur Aïsa. Ginnaaw bi ñu jógee Makka, Makka sax lañ ko may, lañ ko jox Aïsa. Soxna Fati, soxna Xadijatu nelaw na, am na keneen ko ci toppaat ñu doog ko jox sax Aïsa. Sawda, wax kay dimbali nga ma, Sawdatu moo ci topp ñu doog ko jox Aïsa. Sawdatu yaakaar na su ma juum Seydina Omar moo ko jur, wala itam am na doomi Seydina Omar ju mu yoroon daal ci gàttal. Waaye dama la bëgg wax ni, waaw, dama laa bëgg wax ni Seydina Ababacar Siddiq bi muy jaayante boobu mag la lool, waaye booba ñooy kino yi war a samp diine. Sëñ Tuubaa léppam nag da ko war ci sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seex Aadama dañ koy taxawal taxawaayu Ababacar Siddiq, ndax defar jukko dañ koy tàmbalee ci xale, waaye mën nañ ko defaree ci mag itam. Maanaam mën nañ koo defaree ci xale, waaye mën nañ koo defaree ci mag. Juróomi yooyu nga xam ne ni ñoo samp yoonu murid kenn du ci gone, muy Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibrahima Sa Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Daam Abdourahmane Lo, kenn du ci gone. Ndax sëñ Moussa Lo daa nettali ni keroog bi sëñ Daam di jébbalu, Sëriñ Tuubaa da ko yónni woon ci waajuru sëñ Xamsatu Jaxate. Keroog la sëñ Xamsatu Jaxate gën a àddina ca meenu. Kon xam nga ne loolu lu yàgg la, waaye ñoom ñëpp ay mag lañu woon, ñëpp maanaam ñi samp yoonu murid ay mag lañu. Waaye nag li am solo mooy Seex dafa ñëwoon ngir jàng alluwaam, waaye alluwaam ji li mu koy jàng-jàng àgg sa borom moo ko dàqal, ndax kenn ku ne xam ne mos Yàlla wala àgg ci Yàlla moo dàq lu dul moom. Bi Sëñ Tuubaa waxee loolu nag la dëpp alluwaam daal di ñëw na ngir bëgg a àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa mosal ko dara ci Yàlla, mu daal di gàddaay fàtte kër baayam. Wax nañ ni bi Sëñ Tuubaa, bi Sëñ Mamoor Anta Sali nelawee ci déwén ca lañ samp yoonu murid, lañ ca teg bariwut. Sëñ Tuubaa gàddaay Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, Mbàkke Bawol ji. Bi mu fi ñëwee ba doomi soxna yi xaw koo xatal tuuti la ñëw Daaru Salaam. Lépp Seex Adama Gueye mi ngi ànd ak moom ak ci soxnaam. Waaw, Maguette, maanaam soxna Jaw mi jundu sëñ Maguette Jama boobu mi ngi ànd ak Seex Adama Gueye. Maanaam Sëñ Tuubaa daf daa defar, maanaam ñoom fii ñu toll ñoom dañ ko fa xoxoon, ñoom daaw daa naan defar nit ak mu ànd ak ci soxnaam. Nit dawul ñëw Sëñ Tuubaa gàddaay rek bàyyi këram. Keroog bi ko Sëñ Tuubaa defaree ca Mbàkke Kajoor ba mu jàpp ca la ko fa lañ ca Mbàkke Kajoor googu lañ ko joxe soxna, mu ànd ak soxnaam ñëw Mbàkke. Lii xew léegi Ci jamono yu njëkkee dafa yeexoon a xam, ndax da ngay déglu si histoire lu bari ñu ne Sëñ Tuubaa wàcc na Cheikh Fall lu bari mu lang du woon Cheikh Fall, Cheikh Fall da caa gën a siiw. Waaye mag ñu baree baree bare toftal leen mbooloo ngir ñu ñibbi seen bër seen kër, waaye neex bu leen Sëñ Tuubaa neex ak mos gi ñu wax mos Sëñ Tuubaa moo tax nangu ñu ko sori. Léegi nag ma gàttal rek, bi nga xamee ni loolu am na ba Sëñ Tuubaa gàddaaya Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, Seex Aadama dafa ànd ak moom mu ñëw Daaru Salaam sanc këram googee ñu mooy joxoon sëñ borom Gaawaan. Seex Aadama nga ànd moom sëñ Mëgee Jama mi tawab Seex Aadama Tuubaa gii moo ci njëkk gën a jamono cib seex.
Xam nga loolu
waaw, sëñ Mëgee Jama mi nga xam ne mooy tawab Seex Aadama Tuubaa moo fi njëkk gën a jamono cib seex. Biñ sancee Tuubaa la gën a jamono.
Mooy waajur sëñ Bass Guèye.
Mooy waajur sëñ Bass Guèye di sama waajur. Loolu lu mat a leeral la. Ginnaaw bi sëñ bi leen sëñ bi jox bi sëñ bi dem ci géej gi nag moom fekk na nag mu toxal Seex Aadama ci mbaabu, ne jox ko ndigal mu dellu ci mbaabu. Ci la dellu mbaabu ak njaboot gi. Ci la si dénkaanam sëñ Tuubaa bu siiw boobee bi muy dem ci géej gi itam daañ ci àgg. La ma waxoon la ko sëñ Seex Aadama waxoon ak la ko sëñ Tuubaa waxoon mën na si àgg. Diggante bi nekkee Mbàkke Kajoor te gàddaayu nag dem Mbàkke, ci la dem mbaabu nag, muy Seex Mbaabu seen baay, seen ñaari baay yaa bokk ndey ak baay. Dégg nga, soxna Mati Koddu moo jur Seex Mbaabu, soxna Astu Jang moo jur Seex Aadama. Ci la demee nag mbaabu jëli Seex Mbaabu ànd ak moom ñëw ci Sëñ Tuubaa. Seex Mbaabu moom delluwaatul mbaabu sax far. Ci la ànd ak Sëñ Tuubaa, ci la ànd ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, jox ko ndigalul mu sanc, mu doog a sanc dëkk yow mu sanc moom Seex Mbaabu. Bi Sëñ Tuubaa dellu ci géej gi nag, comme loolu mu dénkaane bu siiw boobu mu dénkaanoon te Seex Aadama waxoon ko ni ko man kat dangaa waaj Mbàkke ba jekk di dem ci tukki bi, tama waaj ba jekk ngir wuy ji sama borom, may laaj ndigal mbaa xam bu ma wuy ji sama borom fan lay dem. Mu daal di woo maam Thierno ni ko damaa waaj bay dem ci sama tukki bi, Seex Aadama mi daa waaj ba jekk ngir wuy ji borom, damaa bëgg bu wuy jee borom nag nga yóbbu ko Mbàkke Kajoor ci Sëñ Mbàkke Kajoor. Ndax wax Seex Aadama ci dundam ne woon na ko ah sëñ waxoon na ko ci dundam ni ko de man de Mbàkke damaa jaaxal, mu noonu li may gis damaa jaaxal. Mu ne ko loo gis? Ma damaa gis ni suñu ñaari kër yi ci àjjana moo dend. Sëñ Mbàkke Kajoor la ko Seex Aadama waxoon ci dund. Bi noppaloo nag Sëñ Tuubaa joxoon ndigal ni dañ ko yóbbu Mbàkke Kajoor denc ko fa, joxoon ko maam ndigal li mu joxoon ko maam Thierno. Man Baye Cheikh Khady moo ma ko nettaliwaat keroog ba ñu tuddee bisub Cheikh Adama bii ñuy waajal 9 avril gii, bañ ko tuddee maam Thierno, bañ demee ñaari guy ci see Baye Cheikh Khady moo ma ko nettaliwaat. Moom maam Thierno ca mag la, ca mag ña la, moom moo ko nettali boppam. Wax xalaaq bi boole Cheikh Adama ak maam Thierno, moom moo ko leeralaat. Waaw, boo amee yeneen laaj yi laaj it, boo laaj yi ñu daal di gën a ko. Waaye nag li waral li loolu itam moo loolu daal mooy tënk ji ci Cheikh Ama Babou ànd ak Cheikh Adama daal di ñëw. Leneen Sëñ Tuubaa sas nag, sas ba Sëñ Tuubaa sasoon Cheikh Adama bu jafe ci moom ma màgg ci Cheikh Mababou ba Cheikh Mababou dem ci yaayam mu génne 100 dërëm ko itam temps la boo xam boo ñu ci laaj dinañ ci leeral lu bare bare bare. Sëñ Moustapha junj na ko ci biir yoo xam.
Waaw, ngi doxal waxtaan wi ànd ko Touba Monde bi TV ak rajo Xasida online. Ñu toog ak Serigne Abdoul Khadir. Dama koy laaj Cheikh Mababou moom fu mu wàccee ab liggéey ak moom it ak njabootam.
Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ne si ñëpp tey siyaare ñëpp rek, tey ba làq ñëpp, tey sant loolu ci jataay bi. Waaw, dëgg la, yaa ngi may laaj mag mu tedd mu màgg moo xam ne nii ku amoon tawfeex la te amoon xaas ci sëriñ bi, muy Cheikh Adama Gaye ak njabootam nag. Moom ab taa mi ngi tudd sëriñ Magay Jama. Ki ci topp ñu di ko wax sëriñ Moussa Gueye Jama, muy sëriñ Moussa Gaal. Ci topp muy wax ñu koy wax sëriñ Farouma Gueye ak sëriñ Aliou Gueye ak sëriñ Ousmane Gueye Yolma. Ñooñu la fi bàyyi woon ci njaboot gu góor. Waaye moom day jëmm joo xam ne dafa teel a wujji boromam lool, ndax bi sëñ wax nañ ne ñaari géej gi ci la fi bi sëñ Tuubaa mi ñaari ci géej gi ci la fi Cheikh Adama Gueye jógee. Kon kooku mag la woon moo xam ne nii ku teel a génn àdduna la. Waaye njaboot gi la fi bàyyi woon. Waaye njaboot gi tamit sëñ Tuubaa te jël na leen, yar leen, jàngal leen, ndax Yàlla def ci ñoom lu mu defoon ci Cheikh Adama wala ma def ci lu ko raw, ndax sëñ Tuubaa moom lu mujj rek gën a baax, gën a gën, ndax moom jooju téléphone Yàlla defaloon. Fi Cheikh Adama Gueye jaaroon ci defar, ci tërbiya ak ci jàng alxuraan ak ci am ngërëmal sëñ bi tamit, jaar na fa sëñ Magay Jama mi, jaar fa sëñ Moussa Gall, jaar fa mboolem njabootu Cheikh Adama Gueye. Cheikh Mbaba tamit moom radiyallahu anhu mi nga amoon ko ñu doomam ju ñuy wax sëñ Moodu, sëñ moom ay waay këram ku ñuy wax sëñ Moodu Mariama Gueye, moom tamit doomam la woon, ak suñu wax sëñ Hasan Gueye ak sëñ Soda Gueye ak sëñ Moussa Gueye Yarawaay ak sëñ Moodu Xari Gueye. Ni ma wax tamit Fi Sëñ Tuubaa jaarale Cheikh Mababou rek fay leen jaarale, téene leen njaareem, yar leen, jàngal leen, xamal leen seen borom, yar leen ci lislaam ak taalibe ba cëri seen baay amoon ñaam ko. Ndax da daa naan yéen du ngeen ay doomi Seex, li ñu def ci seen baay def ko ci yéen rek, loolu ngeen am. Bu ko defee muy ñaar ñoo xam ne nii dañuy ñaar ñu amoon tawfeex ci Serigne Touba, di ñaar ñu amoon xaas ci Serigne Touba. Ndax ku nekk xam na ni Cheikh Adama Gueye, ku nekk xam na ne yoonu murid ni mu toll ci ni mu toll ak fi mu àgg tey, ki nga xam ne moo njëkk a jaayante, njëkk a nangul Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Adama. Kon kooku jig na Serigne Touba. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa day daa wax ne radiyallaahu anhu, man de bi ma wootee Adama ak Cheikh Adama ak Hawa ma njëkk a wuy si, muy Cheikh Adama Gueye ak Soxna Hawa Bousso, ñaar ñoo fi njëkk. Kon yoon yi barkeel na, ndax Cheikh Abdou Khadre daa wax naan ngeen di jig nañu, ku ci am am barke. Jëmm jooju nag jëmm la joo xam ne nii ku amoon tawfeex Sëñ Tuubaa la, mboolem loo xam ne ñu ngi koy def ci yoonu murid, Cheikh Adama Gueye ko njëkk a def. Moo njëkk a jébbalu Serigne Touba, moo njëkk a yàlla waane di jox Serigne Touba, moo njëkk a jox Serigne Touba hadiya. Waaw, si yëpp moo ko njëkk a def Serigne Touba. Lii ñuy wax baatu laa ilaaha illallaah tamit moo ko njëkk a sikkar, moo ko njëkk a jox ci yoonu murid. Mag mu ñu baree bari ñu topp Serigne Touba, moo Cheikh Adama Gueye moo jox tur Yàlla. Ndax wax nañu bi mu jébbaloo ci Mbàkke Kajoor, bi Serigne Touba wootee ne képp koo xam ne jàngale fi indi woon, demal nga wuti sëriñ bu la jàngal, képp koo xam ne nga bëgg àgg ci Yàlla nag, ñëwal topp ak man. Cheikh Adama def na ko Mbàkke am nuñ koy defee. Wax nañu baatu bi njébal Serigne Touba ko sax. Bi mu jébaloo ba noppi, moom magoon sëñ bu mag ci saayir, waaye dafa toog futteeku doonub taalibe. Te booba ku nekk xam na ni borom bu yax bu rëy la bokkoon, borom xam-xam la woon, borom askan la woon, waaye teewul dafa jël lépp indi exemple boo xam ne nii kenn mësu ko def ci yoon wa, kenn xamu ko woon. Ndax booba ni damaa jëlalee topp sa morom nawle rek ke yombutoon, waaye di ko solo ab naawal la di ko yalwaan di ko indil moom, boobu lu jafe la woon ci jamono jooju. Ak booba mbaa bu ku nekk xam ne ni askan wér lañ bokkoon, nga xam ne wax nañ yàllaan moom sax mu daa def di yalwaan di ko indi, ci la daa indi mag ñu bare bari ci ñëppoon Sëñ Tuubaa, Cheikh Adama Gueye indi Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne bu day def day wax nañ ne da bi mu jébbaloo rek dafa wut ak naawal, wut ay mbuus ñaw ko, su yelwaanee ba mu fees ba mbuus yi fees ba attatu ko, mu ñëw sipp ko jox ko Sëñ Tuubaa hadiya. Kon li ma wax ne moo ko jox hadiya, kon fir na jaaga noonu. Waaw, bi ci topp mooy wax nañ ne bi mu jébbaloo Sëñ Tuubaa dafa defar mel néegum ñax, nga xam ne bu guddi jotee Sëñ Tuubaa yi day nekk ci néeg bi di jaamu Yàlla, Cheikh Adama Gueye di wër néeg bi di sikkar baatub laa ilaaha illallaah. Waaw, noonu doon tërbiya, nga xam ne dafa boole woon maanaam di jaamu Yàlla, di sikkar, di yalwaan, di indi, di joxe hadiya. Noonu doppoon sëñ bi ko amoon tawfeex Sëñ Tuubaa la. Wax mbag rakam ji sax wax nañu ci lu mel noonu ci la ko indee Seex Sëñ Tuubaa, muy Seex Mabaabu. Ndax wax nañu dafa toog benn bis Sëñ Tuubaa sas ko hadiya. Bi mu comme ni ko sëñ Sidi waxee, du jar ma ci leeral. Bi mu ko yalwaane, yalwaan amu ko, mu dem Ndar ba am ko indi ko jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xamal ne ko lii mun dafa saajo, nga xamal ko ne ko man ko dëkk bi dafa yalwaan naa fi, yalwaan ba sonn mënu ma ko am, ma dem dëkk bu ñuy wax Ndar, fa laa ko yalwaane, aw ma ko fa. Waaye bi ma demee Ndar fa laa yàlla ñaanlu ko ñu wax Masamba Lawbe, mu jox ma, ma indi ko Sëñ Tuubaa, waaye li nga bëgg lii mënu ko. Mu ne kon de am naa rakk ju ginnaaw yalwaan naa ko ci dëkk bi awuma ko, ma dem Ndar indi ko, te lii mën fa sama aajo, am naa rakk joo xam ne day jàpp naa ne su ma demee jox sama aajo dana faju. Sëñ Tuubaa ne kooku mu dul bu ne ko ma baabu, Sëñ Tuubaa ne kooku buntal dem ca. Waaw, wax nañu bi mu ñëwee daa fekk Seex Baabu toog yor daara Alxuraan di jàngale, mu nuyoo moom, saafante moom, Seex Adama, Seex Baabu dalal ko, ndax xam ma dañoo fonkoon kilifteef. Wax nañu bu ko Seex Baabu dalalee ba commencé waxtaan, Seex Adama ne ko man de awma jot, ndax daaw lu ma yëkkati, dafa am loo xam ne Sëñ Tuubaa dama ko doon wutloo. Waaw, daf na da ko wax sax ne ko damaa gis damaa lii nga nekk de baax na, ndax jàngal Alxuraan ak jaam Yàlla képp ku ci nekk dara gënu ko, waaye damaa gis géej goo xam ni day képp ku mar boo ci naanee dootoo mar ba mukk. Mu Seex Baabu ne ko lan la? Mu ne ko Seex Baabu ne ko man day yaakaar naa li ma nekk gisuma lu ko gën, ndax ginnaaw jàng naa Alxuraan ba man ko doog di ko jàngale di jaamu Yàlla day gisuma lu ko gën. Mu ne ko ankay am na lu ko gën, muy ndax géej la goo xam ne day képp ku mar boo ci naanee day dootoo marte bu mukk. Di wax nañu soxna ma di ko moo dégg waxtaan wi, ne ko ma baabu day xaw ma la Seex Adama di wax, waaye lépp lu mu dugal na nga ci dugg ndax sa njëriñ la. Waaw, ci la ko leeral mbir mi ba Seex Baabu ne ko bisimilah. Kon mu ne ko dama mu wax ko sas yi mu ko sas. Seex Baabu jël addiya ji nga xam ne wax nañu boobu mag ñi seen alal lañ ko daa def ci ay ndomb, ndax ado kalpe taxoon. Wax nañu bi mu yëkkatee li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa xaaral ba soxla, da ko jox ko ko, daan ne ko li nga soxla li la Sëñ Tuubaa sosoon ngi nii, yëkkataa li bi ñu toll jox ko ko, ne ko soo àgg jox ma ko Sëñ Tuubaa addiya, ñu maanaam ma jébbaloo ko ñu ànd. Wax nañu bi ñëwee ba ak si fekk si ko bi ñu ko nuyoo mu jàmmante ñoom, Seex Adama daa yëkkati addiya ji ko Sëñ Tuubaa sosoon, mu yëkkati jox ko ko, ne ko li ma sosoon a ngi nii. Sëñ Tuubaa ne ko xaaka saa lii li nga bëgg mën na ko. Bi mu noppee daal di jël li rakam ca Seex Baabu jox ne ko lii nag Seex Adama, Seex Baabu bi moo ko jébbal, moo la ko jox, jox la boppam tey jébbaloo ko. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko defe naa ne ci faju aajo. Daal di ne xam nga faju aajo mooy lan? Ñu ne ko Mbàkke suñ ko mënoon xam. Mu ne faju aajo mooy su ngeen demoon bëgg na mooy Yàlla, ba suñ tëri bëgg ma Yàlla, Seen jëmm yi, bu ngeen demoon ba seen jëmm yi bëgg mooy Yàlla wala seen cër yi bu ngeen demoon bëgg mooy Yàlla, seen cër yi mooy lànk ne loolu mooy faj aajo. Kon ku nekk xam na ne kon Cheikh Adama ak Cheikh Babou moom, li ko sëñ Moustapha waxee rek, duñ ñaar, kenn lañ. Cheikh Adama nag amoon tawfeex la, ndax lépp lu ñu def ci yoonu murid rek moo ko njëkk a def Sëñ Tuubaa. Comme ni ma ko waxee, ku amoon xaas la te ku jig Sëñ Tuubaa la te ku amoon tawfeex la ci sëriñ bi. Kon loolu rek laa mën a indeegun ci li nga laaj ci sëñ bi. Ba nga laaj leen, incha Allah ñu gën cee leer baax baax. Jërëjëf, jazaakumullaahu xayran.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir, leer na lool, tubaarkalla, sant nañ bu baax, ndax lu mel nii dafa mat di baaxe, ndax nangoo naa ci sëñ Moustapha Ndaam Abdourahmane, Yàlla ko suñu borom dolli ay leer, mu xam leen ni Cheikh Adama, maanaam jamonoy Maam Mor Anta Sali bi mu fi nekk di jàngale, lim xam-xam gum bari xam-xam moo tax borom xam-xam yi ci bëri laxasoon ñëw di ko fekk si. Cheikh Adama nag bi mu ñëwee fa mbooloo fu nu dajee, yërmande suñu borom dafay ne, waaye moom ci xel mu rafet ma, ca sell ga, ca nangoo jaamu Yàlla ga, ca bëgg a def lu baax ga, cay dimbali nit ñi, mu wut mbaamam moo xam te ni si dëkk yi wër Mbàkke Kajoor da ko daan wër di yalwaan, su amee sëf indi ko. Ba noonu sax la sëñ Ndaam Moustapha Abdourahmane wax ni ci la gisee Cheikh Ibra, mu ne ko nañ dem nga wan ma sëriñ bi may jébb sa sëriñ ma jébb, ndax sama xel dafa naroon ci génn réew mi ndax wutib sëriñ. Mu ne ko ah, man de ki ma sama sëriñ boo ko gisee doo ko fi ba. Mun ko nañ dem nga yóbbu ma ci Cheikh Adama. Ne ko waaw, mën naa nekk, waaye nag sama sëriñ ba du ma àgg ci moom te joxuma ko addiya, kon da ngay mën toog fi xaar ma, ma wër gox bi, su ma amee sëf ñu ànd noo dem. Te ci biir sax maa ngi déggaat ci sëñ Moustapha wax ni Cheikh Ibra yàkkamti woon na yàkkamti koo xam ne da ko ni man sëriñ bi may wër sax xet ga nag ma koy xeeñ xet ga. Kon loolu mbiri biir la yoo xam ne daanaka du jar ma di ci xóot, ndax ñoom ñoom la, ñun ñun la, comme ni ko Abdoul Wadoud waxe woon. Waaye li ma taxam daal mooy Cheikh Adama ku mat a jariñu ci moom la, njariñ luy taxaw la. Pëstéefu Cheikh Mababou nag yéem na ma, ndax di jox addiya koo xam ne dañ laa wax ci moom képp, rawatina soxna Mati Koddu moomu nga xam te ne si dafa dëgëral yaakaaram ci Cheikh Adama ci wax ju muy wax ak moom, ku mat a ñaanal la ci, ku mat a bàyyi xel la. Kon mu mel ni yéen ngay ni pëstéef bi pàgguteefu suñu borom gum leen waajale la ngir man ngi nit ñi man ci xool di roy, di gën a mën a yokk ci sëñ bi, di gën a mën a dolli ko. Kon duñ man lu dul di leen sant Serigne Sidi Gueye mi woote bis bi nga xamante ni si moom lay fàttali ko Cheikh Adama, ca fàttali ko Cheikh Adama gi dara jiituwu ci lii, xamle kan mooy Cheikh Adama, kan mooy Cheikh Mababou, ba njaboot gi nekk ci ginnaawam, njaboot ak taalibe yi nga xam ne si dañ leen a jox seen bopp te jëmmi Serigne Touba ci tax ñu mën a xam fi ñuy teg seen i tànk, gën a mën a seetlu bu baax li ñuy def ak fi jamono toll, ca lu ne xew, ca ku ne di woote. Wax dëgg Yàlla, ko am mag mu toll ni Cheikh Adama war ko mën a téye sa fukki loxo ak sa fukki ak juróom. Moom laaj bi ci desaat rek mooy xarañ gu nga xam ne si xarañ na ko moom Cheikh Mababou ak njabootu Cheikh Adama gi. Man dama seetlu ni ñu séddalikoo ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mu mel ni kenn ku ci ne am na sa cëru bopp ci njabootu Cheikh Adama gu mel ni kon Cheikh Adama ñay la woo xam ne ku ne am na sa wàll daal ci yoon wi. Looñ ci mën dolli.
Waaw, loolu li ma ci leeral mooy Cheikh Adama dafa barkeel, ndax barkeel gi mooy ku nekk xam na ne ji li ma waxoon léegi, jigéen di wut Serigne Touba, ndax ku nekk xam na yoon yi fi mu àgg tey ak fi mu àgg ci barkeel ak ci yokkute ki yaatu, te moom muy ko ci njëkk jébbalu Sëñ Tuubaa. Kon kooku jig na Sëñ Tuubaa ba tax na kon ñoom dañoo doon ñoo xam ne dañ leen di barkeeloo. Ba dégg ne sax ñuy wax ci kilifa yi wax ne ñoom day ku ci am am barke. Sëñ Abdou Khadre wax na loolu. Kon loolu boo gisee seen njaboot gi tasaaroo ci ba wala bi ci topp mooy dañuy ay taalibe yoo xam ne nii Sëñ Tuubaa rek leen ñor. Mbooleem lu ñu mas a jur wala lu ñu mas a am, Sëñ Tuubaa lañ koy jox. Wax nañ ne maam ni nga xam ne noonu la Seex Aadama njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, wax nañ ne Sëñ Mëgëy Jama noonu la njëkk, moom njëkk a jébbalu Sëñ Mourou Moustapha. Ndax wax nañ ne bi Sëñ Mëgëy Jama, bi Seex Aadama jugee, bi Sëñ Tuubaa jugee ci géej gi, dafa bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa daf koo laaj. Bi mu ko laajee, waajur moo tedd ba Seex Mbaabu moo dem jëli ko, ñëw jébbal ko Sëñ Tuubaa, ne ko li nga maa bëggoon li nga def ci ñun nga def ko ci moom. Sëñ Mëgëy Jama moom bi ko Sëñ Tuubaa téyee njaareem, jox ko Sëñ Abdou Rahman mu jàng ko ba mokkal xaanu mu ba jàng ba dañu mu dee ko njaareem di ko tërbiye ba yeewi ko, da koo sancal foofu kër ci njaareem. Foofu la Sëñ Mëgëy Jama nekkoon ci kër googu ci njaareem. Bi mu fa nekkee, wax nañ ne bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ woo nañ Sëñ Mourou Moustapha mu ñëw ba dugg ci kees yi ba yëg ne sëñ bi noppalu na, ba mu waajal ko ba nekk ci ba yebal sëñ Basiiru ak sëñ Naaru bu day maan ñu dem di war koo yëgali ñi nga xam ne mën nañu ko war a yëgal ngir ñu waajal ko yóbbu ko Tuubaa. Wax nañ ne sëñ Mourou Moustapha dafa tëj kees gi, nekk ci genn kees di boor loxo yi bàgg. Wax nañ ne sëñ Mëgëy Jama daal mel ne ku yëg ci baatin. Bi mu ñëwee daal di jógee ci këram googu, mooy kër gi ci njaareem, dox ba ci kees gi. Bi mu ñëwee ubbi kees gi, fekk sëñ Mourou Moustapha di doxantu. Wax nañ mu ne asalaamaaleykum. Sëñ Mourou Moustapha na tekk.
Mu waxaat asalaamaaleykum sëñ Moustapha rek ba ñetti yoon. Sëñ Moustapha ne ko waaleykum salaam, kooku kan la? Daal di wëlbatiku, gestuwut, dafa wëlbatiku jàkkaarloo moom. Mu ne ko Magay Jama. Wax nañ ne mu ne ko an doon say tànk? Mu ne ko xanaa bëgg wutub sëriñ. Mu ne ko xaar ba sëñ bi génn. Mu ne ko damaa bëgg sëriñ boo xam ne tey bu ma ko soxlaa gis gis ko, bu ma soxlaa digal digal, bu ma soxlaa tere tere ma. Wax nañ sëñ Moustapha, sëñ Moustapha yëg ne sëñ Magay Jama ko yëg na ne sëñ Tuubaa génn àdduna ci ba yëg na ko ci baatin. Mu daal di koy dékk loo xam sëñ Magay Jama jébbalu ci waat ci moom joj tawfeex. Waaw, nga xam ne kon ni si xaal ba njëkk a jaayante ak sëñ Tuubaa, ne la sëñ Magay Jama njëkk a jaayante sëñ Mourou Moustapha. Waaw, ci yoon yi bi ci dopp mooy maanaam wax nañ ne biñ jaaxlee am na benn mag bu ñëw ci moom ci li nga laaj ne ko waaye ginnaaw sëñ Bamba jóge na fi te ñun xamuñ fu ñu jëm, xamuñ nu ñuy def, te yow sëñ Seex Adama ñëkk sa baay nu ñuy def? Mu ne ko bu fekkoon ne ay nag lañ, dañoo war a rey saam ñu séddale ñu doomu sëñ Tuubaa yi. Kon nañ dem sëñ Mourou Moustapha jël suñu doom yi séddale ko doomu sëñ Tuubaa yi. Noonu la defoon. Waaw, mu jël ab taawam sëñ Abdou Samad jox ko sëñ Mourou Moustapha, jël sëñ Moustapha Gueye Jamil jox ko sëñ Moustapha, jël ko ñu wax sëñ El Hadji Gueye jox ko sëñ Fallou, jël sëñ Abdou Gueye Jama jox ko sëñ Borom Dër mi, jël Baye Cheikh Ade Gueye jox ko sëñ Mourtala, waaw, jël sëñ Bassirou Gueye jox ko sëñ Bassirou. Noonu la defoon, jël moom noonu la defoon, jël ak njabootam tasaare ko, te tasaare ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Kon ku nekk xam na ne moom wax dëkk bi tamit, dëkk bi Tuubaa wax nañu moo fi njëkk a gën a àdduna. Jumaa ji bi ko sëñ Moustapha di taxawal di ko fondement bi mu taxawee moo sëñ Fallu ba ñëpp ba doomu sëñ Tuubaa yëpp teew, ñëpp teew. Sëñ Moustapha jëlee ne bismillah daa tibb bel def, dafa jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu daal ne bismillah tibb bel def, mu gës daal ne ana Magay Jama? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko bismillah, mu ñëw mu jox mu ne ko def sa saxaar maa njëkk sëñ sama maa njëkk sëñ Tuubaa, mu def. Mu doog woon ana Moustapha Fall, mu jox mu def. Kon jumaa ji sëñ Magay Jama moo ko rëdd ci tànkam. Ginnaaw bi ko liggéey tamit soxo sëñ Magay Jama ci njëkk loolu. Kon barkeelu ko laa lay leeral. Waaw, laa lay leeral ci ne bi ci def mooy sëñ Fallu mii itam bi sëñ Moustapha jógee ba sëñ Fallu war a tàmbali liggéey sëñ liggéey sëñ Tuubaa bii, dafa woo sëñ Abdou Samad gi moo doon taaw sëñ Magay Jama ak sëñ Bass Gueye ne leen Seex Adama njëkk sëñ Tuubaa, lépp lu ñu def yow yéen ci njëkk njëkk leen dem leen ndokk. Loolu ki moo ko nettali bàyyi laa loo mi ngi dundum ca ña mag ña nekkoon ceen demoon ndokk ci la bokk. Wax nañ ne sëñ Abdou Samad def na fa dama une semaine lu mat ay bis moo waa kër ak sëñ Bass Gueye ba def ab jal bu toll ne jal bu mag, sëñ Fallu doog a woote liggéey bi. Kon ñoom lépp lu ñu masaan def rek, li mu lépp dañoo baaxoo ñoom lépp lu ñu waaye mas a def rek ba fi mu ne nii ci waa ñi sant Gueye nga koy def. Wax nañu sax ba sëñ Mourou Moustapha këram kër sëñ Mbàkke Madina gii nii am na benn seex boo xam ne moom la ko defaroon, waaye bi mu ñëwee fekk dafa ko dafa laaj ne ku ko defar, ñu ne ko sëñ diw, mu ne dee dañu ma wala sëñ Magay Jama. Bi nga sëñ Magay Jama mu ne dama bëgg a dëdd ma kër sëñ Mbàkke Madina, sëñ Magay Jama ko rëdd. Waaw, loolu mooy barkeel léegi fi ne ñoom jigguñ jëkk sëñ Tuubaa ak xam ne lépp loo xam njëkk dañ luñ njëkk day barkeel, moo doon lañ baaxoon ba lépp lu ci waaye def ci doomu sëñ Tuubaa yi da nga seet sa si xaar wala si loxom baabu yóbbu ko ci dëkk ba mu njëkk fa ngir barke googu la law ba ñun ñi nekk doomu sëñ Tuubaa sax dañ jaa seetlu, dañ jaa barkeelu ci ñun ngir loolu. Bu ko defee kon nga xam ne kon Seex Adama Seex Baabu moom li nga ci laaj loolu rek a tax maanaam nit ñi di barkeelu ci moom. Seex Baabu tamit ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa wanee ginnaaw dafa taxaw taxawaay bu rafet ci diggante maam ni ko sëñ Seex Adama taxaw woon, daf ko taxawoo njabootu si Seex Adama gi, moo doon seen ndey doon seen baay, ndax dëkk bu ñuy wax Bayti Gay moo ko gor sanc ko jox ko sëñ Magay Jama. Waaw, bi sëñ Tuubaa ñëwee tamit toog am menn mag mu ñëw ci moom di ko am lu mu koy diis ba wax ko ne ko kat bëgguñ mukk suñ ginnaaw suñu jógee fi suñu ginnaaw xaw ma ginnaaw Seex Adama. Bi mu ko laajee def na ko loolu ginnaaw Seex Adama mel, mën nga xam jóge fi kenn gisul ko. Sëñ Tuubaa ne ko man du ma samp luy sempeeku. Daa ne ana Magay Jama. Wax nañu ci la Seex Baabu dem doo ko jël sëñ Magay Jama indi jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sol ko ba mu fees. Sëñ Magay Jama tamit wax nañ ne ku amoon tawfeex ci sëñ bi, ndax moom sëñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba sëñ Tuubaa wàcc ko, sëñ bi da koo bàyyi njaareem rek. Loolu bàyyi laay liggéey moom ko nettali, da koo bàyyi njaareem bu nga xam ne mujj na dafa moom sëñ Magay Jama daaw liggéeyal boppam, dafa nekk doo nga tëri bi njaareem rek. Saa bu waxtu jotee sëñ bi da ko yebal ci barab ne ko dem fa muy nawet. Bu demee la mu bay, bu bàyyee ba mook dong ba pare, la mu bay lépp da ko yow jox ko sëñ Tuubaa. Nga xam ne moom mujj na daanaka lu mu bay sëñ Tuubaa la ko jox. Bàyyi léegi nee na ma am na benn bis benn taalib bu ñuy wax bu sant Jang, góor gu santoon Jang tur yi, nee na dañoo dem, nee na bi ñëwee ci njaareem sëñ Tuubaa di leen sancloo, ndax moom dafay nekkoon sëñ Tuubaa di ko sancloo. Nee na wax nañu bi ñëwee ba gor matt mu bari ay ba war koo ñëw pour sàkkate ko, séeréer yi boobu dañoon bañ ku gor seen tool yi. Wax nañu bi séeréer yi ñëwee dañoo ñëw taal bi doo ngay dajale gattax ba gattax ko bari ba waññee ko bay dem, séeréer dañoo ñëw taal ko. Bi ñu taalee gattax gi, wax nañ ne bi ñëwee wax ko sëñ Magay Jama, sëñ Magay Jama dafa yëkkati 3000 daan nañ ma ci jëndal oto. Wax ne bu ñu ko jëndalee oto boobu doo ko mujjoon, nga xam ne wax na mujj na bu yetti ay gayet Wala muy dem di fari tax ci oto ba la ko yeb di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam ne foofu la nekk njaareem googu, lu sëñ bi soxla def lu ko def la wax ba ci Xuru Mbàkke gi bokk na ci ñe ko bu ko Sëñ Tuubaa sanc, bokk na ci mag ñi ko Sëñ Tuubaa sanc loo. Kër gi nag Xuru Mbàkke moo ko sanc. Waaw, moom dafa nekk, moom dafa soxla sëñ bi rek, sëñ bi lu sëñ bi def di ko sanc loo. Ko amoon tawfeex ci sëñ bi daal. Waaw, su ko defee tamit xam naa wax Yàlla comme wax ji dañoo bett te teewluñ ko ak bu nekk laam mi xaw a taq, ñu ngi jégalu baax, waaye yéene ji rek mate na lépp. Waaw, ñaan daal lépp lu ñu jox Yàlla daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaye daal ñoom Seex Adama, Seex Baabu moom benn la ñu woon. Ni ko Sëñ Tuubaa taxaw woon, ni ko Seex Adama taxaw woon bi fu jógee, noonu la Sëñ Magay Jama taxawoo, noonu la Seex Baabu taxawoo ginnaaw. Ba léegi tey ku fi mag rek yaay kilifa gi, lépp benn la, njaboot gi genn lañ. Wax dëgg Yàlla lépp benn la. Sëñ Sidi bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax man loo maa sax naa ilaa ma alim naa laay wax, du ma seede ci lu ma xamut. Wax dëgg Yàlla yàgg nañ, ndax bi ñuy toll ci xàmmee rek lañ xamante, waaye wax daal doy na ma ci lépp. Mosuma koo xam ci caaxaan, mosuma koo xam ci wax daal ci lenn loo xam ne jëfi gone la. Man bari na yu bari yoo xam ne wax daal ci moom laa ko waree. Kon bis bi ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te lépp luñ jëf dëppoo mu dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Seex Adama. Ñu ngi ko sant bu baax te ko gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadir, kàddu yi dëggu na, macha Allah, leer na. Yàlla na suñ borom dëgëral taxawaay bi, guddal fan wi, dolli xam-xam bi ba nga mën koo gën a liggéeyale Cheikh Adama ci toolub Serigne Touba bi. Mu mel ne am na lu ma bëgg a laaj sëñ Sidi, benn baat rek laa koy laajaat. Waaye ma seetlu ni waa kër Cheikh Mababou ak waa kër Cheikh Adama Daarul Minan fés nañ ci ñoom, loolu lu ko waral sëñ bi?
Mën nañ cee tontu lu leer ci baatin bi Seexul Xadim. Bi Seex Adama noppaloo fekk sëñ mag bi ci géej gi, Seex Mababou ñëw njaareem ci ku ñuy wax sëñ Moxtaar Silla, bokk na ci bëkk néeg yi sësoon ci sëñ Tuubaa, wecci ko ci moom ab téere ngir di jaal di tàgg sëñ Tuubaa Seex Adama. Téere boobee Seex Mababou yónnee ci la bind lu leetar wax ne sëñ Tuubaa sa taale bu mag ba di sama mag di sama lépp dafa noppalu, may laaj ndigal ba xam nu mu ciy def. Ba sëñ Tuubaa bindee leetar yónnee ci ndigal la, ci biir leetar ba sëñ Tuubaa daf saa bind ni kaamil bi nga xam ne sëñ Seex Mababou da ko wecci woon sëñ Moxtaar Silla, nañ ma ko joxal maam Cerno, ni leen sëñ Basiru bu matee dal na ci dal. Joxañ boobu lañ gis ni xaj na moo tax bàyyi gi ëpp doole ci Daaru Minan te mo sëkkub joxoñ. Waaw, kaamil boobee ci la sëñ Basiru mat dalee alxuraan ba fii ñu toll nii kaamil baa ngi daari kaamil ji ci Daaru Minan. Waaw, kon boo ma laajee li tax ñu ëpp fa doole, man loolu rek laay gis.
Waaw, jërëjëf. Kon ñoo ngi ci cat li, xam naa danaa wax sama technicien bu nu jógee CICES le 9 dimanche ci journée culturelle Cheikh Adama bi nga koy defal, du ñàkk reportage beneen bu nu defaat boo xam ne dañuy dem Darul Minan, ndax moom it bari nañu fa war a génne. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñuy waxtaan ci Serigne Bassirou, di waxtaan ci mag ñi te njëlbeen gi doon ci Cheikh Adama, loolu dalal na sunu xel, dolli na sunu yaakaar. Di ñaan Serigne Touba mu nangul ñu sunu liggéey, tof te yéegal ko ci liggéeyu mag ña, man na ko, Yàlla tëli dara ca lu ko neex def, ci ak njabootam la ñu bokk. Allahumma salli ala sayyidina Ahmad rasulullah taala alayhi wa sallam. Ba ñu àgg ci bis ba ak jàmm. Foofu lañ leen di tàggoo, di sant bu baax nag, di gërëm nag Serigne Muudu Assane Ndiaye mi ñu duppee sëñ Darou Assane Ndiaye ci wàllu caméra bi ak xarala gi fii fi Touba. Waaye nag ci yombaluk jokkoo gi ak ca technique ba, ca montage ba ca kaw, ñu ngi gërëm bu baax sëñ Muudu Mbay Caam ak Serigne Alioune Mbuub jës bu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Basirou Samb ndongal Cheikh Mamadou Muntaxa moo doon jokkoo ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulullah.
Sëriñ bi la ak mboolem ñi jëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Sëriñ bi la ak mboolem ñi jëkkoon a ngëp ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal ak Seex ak Ibra Faati ak Sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te juum. Ku def Ibra Saar ak Aadama kii ma Baabu Géy, moroomit da dib dof rekk buy say dañoo ko tiim. Ku def Abdurahmaan it moroom ak ma Samba Joo ba kii sirelu yaaram bi moo mata def ci buum. Ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Mustafaa, lu dul jàmm ku yiw al ku tuubal te far ni xiim.